Mbokk yi, àddina bi kenn ku ci nekk ngi valoriser li nga amee. Afrique moom ni tekk, rawatina Sénégal gi.
Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon. Dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon. Weddi li ma doon, fa ma jóge woon, gas def ci kàmb la ma bàyyi be woon. Léegi maa ngi nii, xaw ma fu ma nekk nii, dafa mel ni dama reer, xaw ma lii lan la nii. Ku may gindiwaat ma mën a ñibbiwaat, àdduna ma nax naf si yow ma buum ci baat. Démb doon tey dinaa déglu tey, du ma naagu fàtte Yàlla buur bi ma may. Dinaa moytu àndandoo yu bon yi may jay, dinaa gën a fonk sama ay mbokk.
Waxtu wa daan jot jotati nañu daan toog dellu seeti gannaaw ba 11h jotee ba tegal 14 minutes fii ci seen studio Solution TV bi nga xam ni mosul jóg ci di leen yee ak di leen bàyyiloo xel li xewee ci suñu réew te am ñu mu ump, ñeneen ñett yëg li xew te amaan yenn information yi amuñu ko ci. Loolu waral Solution TV di faral di dikk indi leen ay xabaar ci ay actualité. Dinañ ci ñëw léegi bu ànd ak dogalu borom bi. Ñaanal Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi ci kër gi di ko jàppale ci liggéey bi. Jëwriñ Serigne Khadim ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu waa Touba. Ñaanal bu baax Mouhamed Silla ak Abdoul Ahad Ndoye ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def à travers réseaux sociaux yi ci émission bu mag bi la di Jommet. Gërëm bu baax boutique La Solution ak ki nga xam ne moom mooy KP yi. Wax nañ leen ko, boutique La Solution mi ngi fii di jaay lépp li ngeen dégg ci publicité, mi ngi fii lépp lu jëm ci ndoxu siti, hémorroïde, góor gu néew kattan, asthme, estomac, ballottement ak tabarkàlla, jigéen ñi bëgg yenn yi tabarkàlla yi, yooyu yëpp am na fi macha allah. KP yi nag moom yooyu yëpp itamit soo ko bëggee bay ñëw bay fay, bu la neexee nga am sa KP ci sa application, boo ñëwee mën nga cee fay tabarkàlla. Yéen entreprise yi, fexe leen ba seen employé yi am application KP yi, weer wu jot dee leen leen ci fay. Amul saay 100 000 wala 200 000 wala 4 million wala 5 million laa la waroon fay, lii da cay génn déedéet. La nga koy yónnee ci ay junni loolu yi lay jot. Xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba lañ ci àndal Alaaji Sa Ndiogou Mbeng mi ci absenté bi. Maa ngi laa nuyooti Alaaji, day absenté.
Fekk damay bëgg a job bi. Dama jékki-jékki Assane di kul kurjeeku kur kurji di ma romb gauche ak droite.
Assane kay feeñ na ci caméra bi, nee naa ko woon sëggal.
Di sëgg di ñulox ñulox yi, man moo ma jaaxal, moo tax ma joom bi. Looloo tax ma ne yàng nii di. Donc ñi ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Di dem ba Touba nuyu xalif général des mourides sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi tànn ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaye di ziar, di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit, sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Ñu koy ñaanal Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziar bu wér, nuyu bu baax sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga ak njaboot ga yëpp, di nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yi yeewoo ci biir réew mi. Leew na ña seen Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàngu bi. Di am ci ñëpp mbégte ak kontante. Nuyu Alaaji Modou Diouf, ñu ngi koy nuyu, di nuyu bu baax Abdou Top ak ki nga xam ne mooy Mohamed Seck. Waaw, di nuyu sunu mbokku sénégalais yi nekk bitim réew. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu it sunu mbokk gambien yi nga xamante ni bi ña nga ca foofa ca bitim réew, ñoom it ñu ngi leen di nuyu parce que Gambie ak Sénégal benn dëkk la.
Kañ leen fay dem Alaaji?
Gambie il faut ñu dem fa incha allah.
Kañ leen fay dem?
Waaw, di leen nuyu, di leen ziar. Waaw, di wax ni Baye Assane Mesere mi
Da ngaa xaw a niroog Adama Barrow sax.
dafa am Dafa ma yeggal te ñëw. Dafa am benn waay boo xamante ni bi Maria da ko joxoon numéro am.
Waaw.
Waaye Baye Assane Mesere mi tontu ko woon. Waaye waa ji kooku maa ngi koy xamal ne ko rek xam naa Baye Assane téléphone am ba la WhatsApp yi am problème. Waaw, loolu moo taxoon tontuwu ko. Démb waxtaan naa ak moom ba xamal ko ne ko bon, amul benn problème incha allah. Léegi Maria donc WhatsApp am bi moo amoon ay jafe-jafe. Loolu moo tax quoi. Waaw, donc ñi ngi koy nuyu bu baax kilifa googu, di ko ñaanal jàmm. Di ko wax ne ko ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax. Voilà.
Man da ngaa nuyoog Adama Barrow laa wax.
Adama Barrow moom nuróowuñ.
No, Adama Barrow.
Adama Barrow Nuróowuñ, déedéet, nuróowuñ.
ak Sarr.
Adama Barrow nuróowuñ, déedéet. Jegewuñu ko sax.
Adama Barrow yow yaa ma ko gënoon nuru.
Mais Alaaji keroog gis nañ koo nuru nag. Bam naan la ba naan fu ma jaar ñu naan ma sa ñaawaay.
Kan kooku nuroowuñ, day tappale, day tappale.
Non, kooku nuroo ngeen.
Non, non, day
Alaaji kooku
Sa ñaawaay lañ ko doon wax.
day tappale.
naan ko Alaaji saa Njóogu doo bàyyi sa tooñ yeeg sa ñaawaay, mu naan ma fu ma jaar ñu naan ma saa Njóogu.
Non, non, nuroowuñ. Kooku bi mu ma xoolee xool boppam xam na ni li ma ko dàqee fas bu nu ko daw. Waaye ñu ngi koy nuyu ndeysaan, waa ju baax la ndeysaan, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne ko ñi nga am ci moom mbégte kontaan, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu. Voilà, démb moom Assane toj na dëkk bi bi mu duggee ci guuta googu ba nga ne ko da nga leen a xam mun a déedéet recul gi mu reculé tey rek am na koo xamante ni wax na ma ko ne ma Assane dellu na, ma ne ko Assane dellu na gannaaw.
Waaw, non loolu tam waroon na koo dagg sax. Waaw, ku la wax lool?
Naanaan laa de, musuma dellu ci ginnaaw.
Ah déet, yow kay da nga ni gars yi xam naa leen ay boy yi, man ah saa yi xam nga leen, nga ni ma xamuma leen.
Ah.
Non, xam nga rek.
Waaye nee na ma de li Assane def noonu la de, da dellu ginnaaw de, na
Ah.
Waaw,
arrière. Ma ne ko ah Assane de reculé na, deltu na ginnaaw de, macha allah. Donc ñu
ok.
Pourtant
ngi ziyaar ñëpp di
Kii nee na man la soppey Moustapha Ñing, xam naa Moustapha Ñing jàngkat la. Nee na sooy bu waxal gars yi ñu wuti KP, man am naa ko.
lay ndeysaan
am na ko, alhamdulilah.
Waaw.
am na ko même Cheikh Ridial Mesere mi ngi may wan léegi kii yam installé na.
Mu ne am na.
Waaw, nee na nga dàq mu ñëw.
Waaw, mu ne ma daa ko mu ñëw.
Waaw,
Waaw, neel Jóob dàq mu ñëw.
Moom de boole mu ko ci woon, waaye danaa ko jox.
Waaw, nee na nga dàq mu ñëw, nee na installé na.
waaw,
Alaaji, ci kàttanu borom beet fii laa ko waxee.
waaw,
Bu ñu àggee ci màggalu Tuubaa geeg jàmm, man sooy bu non man maa bëggoon a sasoo rek.
waaw, ci la ñuy joxe paas.
De da ngay joxe waaye après du tee solution
Non,
Ah, wala
joxe
non, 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 solution dina joxe paas ci ñi nga xamante ni am nañ kàppe.
solution moo joxe ci màggal am nañ KP ci màggal gi.
Am nañ
Waaw, kon
Waaw,
KP si maa
baax na, kon bokk li ma waroon joxe kon dugal naa ko solution.
waaw, loolu moom, waaw, loolu waaw, ñoo koy ngar daaj.
même essence yeeg gasoil yeeg soble yeeg pomme de terre yëpp
Essentiel.
Non, non,
si KP bi lañ koy joxee.
Déedéet, paas lañ wax.
déglu ma daal, en tout cas daal ki koy xam nga boo nee nit ki moom am naa KP, donc il faut que nga daal di envoyer sa numéro, daal di ne sama numéro lii la, ñu envoyé la ko par KP.
Xam nga kii waaw. Waaw, buñ ko dugalee gis ko. Waaw,
Waaw, donc loolu
Borom Yàlla baax na, am na KP moom.
Yàlla baax na. Xoolal kii li ñu bëgg a jox
Borom Yàlla baax na am.
en tout cas daal waaw,
internet yi, moom la bëgg a biire. Dégg nga mu naan ñi soble beeg kii bi war nañ cee KP.
waaw, en tout cas daal
Ah, soble pomme de terre
Yow sab soble lu ciy suñu yoon.
de am naa KP te KP yi xam nga
Yow lii ñu bëgg a jox
non, li
solution. Non, xam nga
internet yi yow,
ñuy wax
solution dafa am nu muy doxee. Na dama internet
mais internet yi la ñuy wax.
li ñuy wax mooy daal Assane solution daal dina day joxe ay paas bu ñu duggee ci safar
yi xam nga dama xam nga dama waaw
Waaw
lañ koy tàmbali.
waaw xam nga waaw kay safar waaw
Bu ñu tàmbalee première safar ba kii safar
waaw waaw,
dañuy joxe
danañu joxe ay paas.
maanaam premier 18 fan yi des ci
waaw
Waaw, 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 ñu joxe
màggal gi chaque jour dinañ am ñu jox paas.
dana am voilà
ay paas.
Waaw,
Waaye nag du ñu ko joxe ci beneen transfert d'argent ku amul KP booy boo xam ne bokkoo ci.
KP
bokk ko ci. Waaye ku am KP nag boo ñëwee danga ci bokk.
Waaw, ku am KP moom dinañ la jox, macha allah.
Waaye dama ne ko xam nga solution dafa baaxoo nu muy doxee ay 31 ay màggal gàmmu événement bu am dañ am jo lii ñoo leen ko jox.
waaw.
Loola laa ne man ngeen ñu def ci ay pomme yooyu da nga si KP loolu bokkut ak salaire bi dara. Yóbbal yi laa wax, yóbbal yi kay mën naa dem man yóbbulu safar bi man yóbbu sama yóbbulu safar ak yóbbulu màggal gi yooyu yëpp mën naa dem si KP.
Non, loola wax léegi loola wax léegi loolu léegi Assane loolu waxtaan naa ci ak saa, nee na ma yooyu yëpp gars yi am nañu xolu defaat ko ci màggal gi.
De loolu far force la yéen kay noonu mukk waxuñu ko de.
Non, yéen laa pour ngeen defaat ko ci màggal gi.
Man kay
Ngir bés màggal bés bi.
Waaw, du ngeen ko def ci safar gi.
mani man kay ñi nga xamante ni ñoom laa bëgg a parrainer màggal gi si KP bi jox leen ko ñoom laay waajal parrainage ñi nga xam ne dama leen di parrainer bis bi.
Eh, te Assane day jël màggalu Sëñ Tuubaa gi di ko tuddee ay nit de Alaaji.
Waaw, safar gi dama koy def te dinaa ko parrainer
Ñun daal safar gi paas la ñuy wax,
Paas la
nga ni
paas la ñuy préparé buñ nee safar
ñuy joxe paas.
mais damay rey nag man
buñ jugee kii. Waaw, waaw,
Waaw, bu la neexee nga rey nag.
waaw fii si bunt bi
Fan yow màggal ñu dem Tuubaa
bunt bi fii kay
nag wu ñuul kuk.
ngay màggalee fii.
Non, safar gi laa
nag ah kii sëriñ lay kii gàllaaj lay wut. Dégg nga li wax, nag wu ñuul kuk fii nga fe nag wu ñuul kuk doo ko fi rey la kii ay gàllaaj la wut.
Fan ci buntu solution,
def ko juróom-ñaari saam juróom-ñaari saam juróom-ñaari mbana.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha
ci buntu solution.
Waaw
allahu akbar.
ko kay Muudu Saar ak ñoom seen ñoo ñu waajal fii ak ñoom Mansour pour ñu xoolal ñu espace boo xam ne dañu mën a def ay mbana.
Teel kii daal kii daal fi mu toll nii
Waaw, nag wu ñuul kuk ceeb yu weex tàll bernde yi insha allahu rabbi ñu fexe ñu koo def ndax gars yi bari
Waa baax na, waa baax na, nuyoo nga ba pare.
kii gàllaaj lay wut, gàllaaj.
buñ dee saraxee dañuy profité.
Waaw, bàyyi ma rek, nuyoo nga ba pare.
Nuyoo fan da ngaa dégg gun ma nuyoo man nuyoo hélas laa nekk publicité KP bi.
Waaw, ayca nuyool kon.
KP li ñu wax ni daw leen ngeen jëli ko.
Waaw, ayca.
Yéen ñëpp am leen ko ci seen téléphone. Du leen ni kenn lépp ñëpp la lu ne ku ne ngi ci. Doomi réew mi ñoo ko moom, doomi réew yi ñoo koy seere. Lépp lu ngeen ci bëgg a xam bu ngeen seetaanee di ngeen ko xam. Ay tegtal yu leer lañ leen di jox. Dugalal sa numéro, dugalal sa tur, dugalal sa date, dugalal sa code mu ubbeeku nga jàkkaarloog sab xaalis. Bu la neexee nga nëbbu.
Déggal li. Waaw,
Kon dem leen ngeen jëli KP bi ngeen dugal ko ci seen.
teg ko mot de passe ba gudd na, neexut a piraté.
Gudd na, leer na nañ voilà.
Six chiffres la.
Lu may loola ñu ngi jàkkaarloog Walfadjri bu ñu xëyee 8 heures danañ fi nekk ba 16 heures di jaay ak di jënd.
Ci boutique solution.
Boo wootee buñ ne laa am na fi loola am na fi, buñ ne laa amu fi Xamal ni loolu amu fi. Beneen beet duñ seet. Te it boo ñëwee boo nee lii may metti duñ la jaay.
Gis nga du seet sax waa ji.
Waaw waaw, lii ma bëgg jënd.
Duñ la jaay. Yaay ñëw daan ni lii laa bëgg a jënd, ñu jaay la. Ndax léeg-léeg am ku ñëw ba egsi ni Baye Assane laa soxla, ma ñëw mu naa ma sama wet gi bi ma defee nii, sama faar gi bi mu nee nii, ma ne ko loolu sama pexe bëriwu si.
Waaw waaw waaw
Mu ni lu ma war a jël, ma ne ko seetal ba xam.
waaw, seetuñu, déedéet, seetuñu.
Lu ma war a jënd, siti wala hémorroïde, ma ne ko xoolal ba xam. Wax dëgg Yàlla, ndax loolu lañ ñu sant, si loolu la ñuy doxee. Mooy ku ñëw lu mën bëgg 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 bëgg, bu leen ko conseillé ni ko jëndal nangam, na xoolal boppam ba gis lu ko doy, mu ñëw ngeen jaay ko.
Li mu bëgg, waaw waaw.
Waaw, kenn du
Kon noonu lay doxee.
Ñun daal duñ posé kenn question, kenn duñu posé question.
Duñ posé kenn question, waaw.
Waaw, yow yaa naan lii laa bëgg.
ay sama fii day xaw a kii ak sama lii dafa kii.
Ay seet, waaw waaw.
Ñun daal loolu dugguñu ci.
Tànk bi day tàng, day ruux, ndax lu ma war a jël, nga ne ko ah xoolal.
Waaw. Ayca.
Kon mi ngi noonu, boo wootee da nga jot Aysa mu jaay la. Boo ko jotut baal audio, bu ko liiree na la tontu.
Macha allah.
Bu fekkee àjjuma nga jënd sa ngoon, boo jotut xamal ne bu londee da nga jot sa audio.
Waaw waaw, ñu fàttaliwaat ñu ne bitim réew foofa ca Amérique, Seynabou Gaye fa ne,
Seynabou Gaye ñu ngi
Waaw.
Papa Gaye moo nekk ca Angleterre, Papa Gaye moo nekk ca kii la Canada.
koy nuyu, mi ngi samay mbagg, mi ngi samay mbagg Papa Gaye. Canada Papa Gaye.
Angleterre Diagne Royal moo fa nekk.
Jaañ Royal gëj naa ko dégg, mi ngi samay mbagg,
Diagne Royal moo nekk foofa ca diwaanu Angleterre.
mi ngi samay mbagg,
Waaye Espagne Basirou Samb moo fa nekk ak Wilane ñoo fa ne.
mi ngi samay mbagg Basiiru Sàmb ak Assane Ayo
Boo demee Italie da nga fay fekk ki nga xam ne mooy Ibrahima Ndiaye ak Assane Ndiaye.
Ayo
Waaw.
Boo demee ca Allemagne da nga fay fekk ka nga xam ne moo leex Yaya Bangoura moo fa nekk Gambie.
yaa Bangoura, waaw, mi ngi samay mbagg.
Boo demee ca France da nga fay fekk Soxna Mariane, moom mooy ka nga xam ne moo ñu nekkal ca France.
Mariane, waaw.
Ñii ñooy ñi nga xam ni ñoom la boutique solution di liggéeyal.
Feneen fu dut fii nga tudd,
Waaw, feneen fu dut fii amuñu fa kenn koo xam ni moo ñu
Waaw.
ku dugal xaalisam feneen fu dut numéro yi, ah
fa nekkal. Kon fii rek, waaw, ni ko sama bi di waxee rek, macha allah.
Te boutique solution itamit ñaari jigéen képp
tàkk na.
Waaw, muy Mariane.
lay liggéeyandoon, Seynabou Gaye, Mariane.
Waaw, macha allah.
Beneen jigéen bu ngeen gis muy xuutar xuutari ak a rëyum xel ni leen maa yore boutique solution, waxu dëgg. Boutique solution daal soxna Mariane ak soxna Seynabou Gaye sénégalais sista su ci leneen beesaatee daañu leen ko waxaat.
Incha allah ci kàttan.
Bàyyi nuyoo nga. Ñaa mbeng nag nee na sa nagu ñuul wi après nga sa expliquer sénégalais yi loo ci jublu.
Nag bu ñuul safar gars yi bi si événement yi si nañu profité dugal li ñu bëgg a dugal, gileemu nangami atak, nagu nangami atak, yooyu yëpp doy am nga si profité rek génne xarum ñetti béjjën yëpp nga profité ray saraxe def ko say bool woote bu ko defee gars yi bàyyi ma mun yow.
Waa demal. Yaa ci demal. Ay gaa yi ay ca mi ngi noonu. Kon xaritu Papino nuyool. Waaw, nuyool.
Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu.
Sooy bu kii nuyoowul ba tey.
Caaxaankat la, barke Sëriñ Bara, caaxaankat billaay.
Waaw, Assane nag da ngay caaxaan léegi.
Maa ngi nuyu Sénégal ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, di leen wax gën leen a abonné bu baax te partagé te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Ñi ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñi ngi dugal kër yi, ñi ngi gërëm bu baax ñi dugal tuñ yi, ñi ngi gërëm bu baax ñi nga xam ne ñi ngi dugal baaraam bi taxaw. Yéen ñëpp jërë ngeen jëf. Ñu ngi jaajëfal bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen te kàttanal leen. Baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi duñ leen fàtte mukk, rawatina ñi si kaso yi, yal na Yàlla féexal leen, ñi si hôpital yi yal na Yàlla féexal leen, ñi nga xam ne ñoo génn àddina yal na Yàlla yërëm leen te yeexeñu te teg ñu si njub ak dëgg ba ñu fekki leen.
Amin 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 amin.
Ñi ngi gërëm 14 régions yi nga xamante ni ñi ngi samay mbagg yëpp ak 5 continents yëpp, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di nuyu bu baax it Sidina koy nuyu de sëñ Ababacar Sadiq, xam nga ko Fall, maa ngi koy siyaare ba Ababacar
Ci Yàlla.
Kii ko
Sadiq Fall ñëw na fii ndokkeel si ma, maa ngi koy siyaare bu baax Ababacar Sadiq moo ma jox montre.
Kii ko
gàllaajam la yor. Ku dugg mu kii waaji de bi mu koy bëddax euro yi sax dafa kii.
Ah, ay euro la ko jox,
Waaw, démb kay Assane ay euro la doon wëndeeloo.
ay euro.
Yow léegi Assane, yow Assane ni muy wàccaale bitig bi da ko wàccaale.
Waatal
Man moo ma jaaxal de Assane.
ma ne ah
Ah, Assane de li muy wàccaale bitig bi wàccaale wu.
Gis sama montre bi du présenté naa
Assane kañ moo war di fay luyaas.
Barki Yàlla di fay fii xanaa.
Luyaas beeg courant bi wax dëgg fa Yàlla Assane yaa ko war di fay parce que lii kenn mus koo gis.
Assane fii moom yaa ko war di fay moom, wax dëgg Yàlla. Ay euro Alaaji, lii fu ma nekkoon boobu.
Ay euro la doon rëdd
maa ngi gërëm Babacar Sadiq Fall bu baax, di ko ndokkeel.
te ba noppi nag Assane baadoo la ci euro yi nii la koy téewee nga koy gis te doo ci mos.
Man moom mosal naa gars yi, man kay gars yi maa ngi leen di mosal de
Ah, koo mosal
Waaye
gars yi ñëpp.
fii kan?
mos na.
Ah, waatal.
War na Yàlla, war na Yàlla, fii saa bu xéewal ñëwee damay kii xool nu ma leen jox. Non, xéewal boo du joxee du ñaar. Man kay bu ñëwee, bu nit ñëwee jënd ba pare ni ana Baye Assane, ñëwoo ma, ma ñëw mu ngëbal ma.
Waaw, baax na. Waa léegi montre bu kon boo paree nga jox ma ko.
Non, dana la indil, wax na ma ko.
Kan moom indi?
Babacar Sadiq nee na ma dana la indil.
Wala tax léegi bu ñu ñëwee doo ñu woo présenté ñu gars yi.
Nga ni gars yi man lañ soxla, nee nañ ma yow lañ nekk ci say mbagg, man la ñuy ndokkeel si.
Waa ca waa baax na.
Daal man te li ma ci jaaxal waaj dafa ñëw nee na man maay sëriñam ba noppi di jox as addiya Assane.
Waaw, moo jox euro yi, maa ngi koy ndokkeel di wax ni daal képp ku
Ma ne léegi affaire bi jaaxal la ma.
Ayca.
ma bëgg a ndokkeel si mën ngaa ñëw. Maa ngi xaar Ousmane Sonko mu ndokkeel si ma.
Waa ba Assane ba baax na, baal ma dem.
Waaw, di xaar Bougane Gueye mu ndokkeel si ma.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di xaar.
Waaw, baax na.
Ku ma ndokkeel si wut nag, dent pour dent, œil pour œil, raak rek.
D'accord.
Waaw, nañ ma ndokkeel si.
Ayca, mi ngi noonu. Kon di leen wax ni leen incha allah fii ak ngoon foofu la ca TVSA di ngeen fa fekk lu doy waar, lu neex, en dehors d' émission, avant émission, ni ñuy toogee ndekki bi, waxtaan bi. Ba pare ndeke musuma xam facette bii ci Assane. Assane am na beneen facette boo xam ni di ngeen ko fekk ci TVSA. Sa Ndiogou ndeke am na beneen facette. Gars yi ni ñuy def mburu yi, chauffeur yi fii, techniciens yi fii. Incha allah fii ak ngoon daw leen ngeen abonné ca TVSA, incha allah dana fa daw bu ànd ak dogalu borom bi. Papito xaritu Baye Assane Mesere convoqué nañ ko. Lu tax Papito kat dafa doon revue li nga xam ne moom mooy Waa, diglu ma rek, damay kii.
Defaraat sa présentation bi. Ah, jërul defaraat.
Papito bi boobu ngeen miinoon ci Facebook bi, mu daan def ay revue de presse ba ñu ngi noonu di leen ko wan. Fan yi passé nag dafa am ay seet guñ doon seet daal ñoo xam ni jàpp nañu ni ñoom ñooy caricature ak di salfaañe titres yi nga xam ne mooy lenn ci journal yi, di salfaañe titres yi. Papito mii nag dañoo gis mu revue ko moom, ñu daal di koy tasaare ci réew mi. Jombul nag xam naa dañoo jàpp ne buñ nee ko nuus dinañ xam kan mooy defar mbir yi le. Dinañ ci dikk ci ab jàngat. L'affaire de Ousmane Diagne, démb ñu ngi leen ko doon wax ngir ab déglu guñ koy déglu, ab convocation lañ ko indil. Ousmane Diagne jamono jii ma nga ca Ziguinchor, waaye daal ab convocation moom indil nañ ko ko ngir mu dem wuyu ji. Lan lay wuyu ji nag ak lu mu fay def, loolu lépp daal ay leeral la yoo xam ne ginnaaw démb émission bi passé ay ñooñam woote nañ fii ba jot Baye Assane Mesere, maanaam wuyu jeegul waaye jot na convocation boo xam ne daf koo fekk mu dem tukki ji moom Ousmane Diagne moom le bu mafia kàcc kàcc. Serigne Saliou Thioune, président Sall recevoir ko. Recevoir gi nag am na ay mbir yu baree bari yu ci am ak xalaañoo ak réeroo gu am ci digganteem ak waa këram, ndax daal président Sall ba mu koy recevoir wax nag ko moom xalifa Cheikh Béthio Thioune dem waxtaan ak njabootam wax leen ko, waaye ba muy dem nag njaboot ga nee nañ Serigne Saliou Thioune dafa dem ànd ak ña ko neex, ba tax na xëy nañ dem ca journal ya. Bilan campagne bi dinañ ci dikk incha allah. Tey la tëjtalu campagne bi nga xam ne kenn amatul droit campagne bu minuit passé ba fii ak élection yi, incha allah dinañ ci ñëw bu ànd ak dogalu borom bi. Mod Ban ñëw na ci ay révélation wala ñëwoon na ci ay révélation, dinañ ko indiwaat. Ndeke yoo président Sall dafa am lu mu naroon ci réew mi, jaarale ko ci rakkam di Alioune Sall, jaare ko fële ci Assemblée nationale. Baye Assane, ci yow la ñuy dooree l'affaire de Ousmane Diagne mi nga xam ne moom mooy jiite mafia kàcc kàcc. Démb waxoon nañ fii nii ña ngi koy déglu, maanaam wuy ji na ay la yéwén, ndeke dañ ko jébbal ab convocation waaye fekkuñu ko fa, ma nga fële nga xam ne moom mooy Ziguinchor. Bi la gaañu wooyee démb, defe naa am na ay leeral yu ñu la wax.
Waaw, démb xam nga am na journal sax yu ko bindoon ak ñoom seen ñu ne arrêté nañ ko. Ginnaaw bi nag ñooñam jox nañu ma numéro am, man woo naa ko sax jotuma ko. Mais après ñoom si lañ ma leeral ni ma dafa nekkoon côté Ziguinchor, doon couvrir ay programme yu fa am, mais nag gars yi doon nañ ko indi convocation mais fekkuñu ko fa.
Waaw.
Waaw, kon nag loolu daal moo ci amoon. Kon moom mi ngi si jàmm, mi ngi si salaam, te it mi ngi si ab liggéeyam. Di ko ñaanal rek sunu borom kartanal ko daal ba musal ko si yu demee noonu daal. Mais daal am na solo ni mu ma ko waxee woon rek, kenn ku nekk daal li nga nekk na raa yi jub rek.
D'accord. Nara jóg.
Bu raa yi jubee moom foo man di demit dikk.
D'accord, jaajëf Alaaji. Kon mu mel ni information bi li ci yeesaat rek mooy Ousmane Diagne moomu lee convocation bu fekk ko fa.
Fekkoo dafa am ñu bindoon ne jàpp kii nañ ko, téye nañ ko presse bi.
Waaw. Waaw. Waaw, loolu la kii wax de, ñi tee nañ ok.
Journal yu bari bindoon nañ ko. Même site yi. Am na bu ma la won sànq sax.
Bindoon nañ ko. Xam nga
Après moom it bind nañ si paasam. Kàcc kàcc weddi ko. Nee na kenn jàppu ma.
xam nga loolu mooy caaxaan. Xam nga lii la ñuy waxaat encore.
Xam nga yow wax nga ko fii démb.
Ah, xam nga balaa ngay bindal nit xanaa nga jéem a gëstu, loolu mooy wane ni gëstu amu ci.
Yow wax nga ko démb. Wala nga woo ko.
Vraiment, waaw.
Xam nga parce que balaa nga yaan jàpp nañ nit ba tiitre ko, mais nga daa dee gëstu information bi, loolu moo lay wan ne la gars yi dañ naan nii rek, ñenn ñi dañuy xool rek ne waaw. Moo tax am na site yoo xamante ni bi bu ñu xoolee gis ko ci site sàngam rek wala kii sàngam rek ne dëgg la, daa dee bind ñoom. Dugal nañ ko mel ni ñoom ñoo
Ñoom ñoo jàppalu nit ñi.
Si.
kii bi.
Ñoom ñoo joxoñ takk der yi de.
Way laa pareen saay mbaadu dañuy joxoñ ne jàpp leen diw, kii war nañ koo kii war nañ koo laal.
Waaw, buñ ne jàpp nañ nit nga ni kii war nañ koo jàpp kon. Loolu du yoon.
Est-ce que du yooyu mooy yi nga xamante ne bi moom la ñuy def? Donc
Maanaam ñoom ñooy signal daal dafa mel ni.
Di signalé jékki-jékki jàpp nañ nit te police sax xalaatut ko.
waaw, donc de tamit donc waaw te kiiwaguñu ko, loolu mbir la moo xamante ni bi mbir mu doy waar.
Loolu baaxut.
D'accord.
Gars yi ñu ngi signalé.
En tout cas yii yëpp daal defe naa ni lii la journaliste yi kii war di ñaawlu, fexe seen métier mi tegu ci yoon, nga xamante ni bi nit ñi dinañ gis ni kat métier journaliste yi kat, parce que bu ñu demee ba léegi ñi lay informer bu ñu waxtee dootoo leen gëm, loolu baaxut
Waaw.
Dëgg la.
ci am réew. Loolu non seulement baaxut ci journaliste yi, mais baaxut ci ñun ñi nga xamante ni bi ñun ñooy bëgg di xam li xew.
Baaxut si.
Parce que bu ñu xëyee Nit ñi dañuy déglu ji rajo, ñii dañuy seetaani télé, ñii dañuy dem wuti ji ay journaux. Ñëpp dañoo bëgg a xam li xew. Loolu la nit ñi bëgg a xam. Léegi bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoom ñooy tas xibaar yooyu di wax loo xamante ni bi nit ñi gëmatuñ ko. Léegi te nit dafa soxla xibaar, nu ñuy def? Léegi nag da ngay mujj di yem ci ay ñoo xamante ni bi duñu ay professionnel, duñu ay kii.
Si.
Finalement ñoom ngay gën a jox crédibilité que les autres.
Man la fi Sénégal yi dese kay, man la fi dese. Xam nga bu ñu nee ba journaliste yi yëpp gars yi bàyyi leen fi nii, Assane Mesere lañ fi dese.
Yaa ngi ne non, yow dañ lay xamal ngay kenn waxu la ko.
Ah
Yow li ngay def ni rek fausse information la. Yow li ngay def nii
laay son yi bu
Lan
non sooy man sooy
Séné ñi fi ñëw ñëpp dañ naan ba Assane yow lañ fi dese, yow la ñuy diglu, say xibaar la ñuy xaar.
yow joxe wu xibaar. Ban xibaar ngay joxe?
yow ñoo yow des fois ñu laaj la kii sax
Man
Yow benn yoon nga fi mës a joxe xibaar wérul, amaatoo xibaar.
nga
hélas.
Benn xibaar nga fi mës a joxe yow bi ma la xamee ba dëgg di te wérul.
kon yow bu leen Sénégal desee foo jëm ah di taxawal Alaaji Assane.
Son kon de Sénégal pëtëx na, mais en tout cas ndax 14 raisons yi moom, 14 raisons yi ak 5 continents yi man lañ
Non, xaaral.
Déedéet, xam nga yow li ngay def non, may ma, may ma waa danga may déglu rek.
fi dese. 14 raisons yi man la ñu dese, man la ñu dese laa la wax de. Mais 14 raisons yi dañ maa dese, mais muy 14 da ngay nangu ne 14 raisons yi man lañu ma ni man lañ dese laa, man lañ fi dese, man lañ dese, mais man la ñuy diglu, man lañ dese,
Waa mais danga may déglu. Waa da ngay déglu mbirum 14 raisons yëpp balaa may wax. Waa mais danga may déglu ba pare. Waa déglu ma, je vous en prie, déglu ma.
Ku lay déglu?
man la Sénégal yi diglu, man lañ fi dese.
Waa déglu ma Assane.
Léegi nag ginnaaw wax nga ba noppi, léegi da nga jox son yi bu ñu waaxu dem ci leneen.
Non, déedéet,
Ah
Son yi bu jëlal kàddu gi nga dem ci leneen.
danga may déglu. Déedéet, déglu ma, déglu ma,
Jëlal, wax nañ ba pare, yow man wax naa, son
waaw,
déedéet,
Alaas wax na.
mais plateau bi xam nga day am démocrate.
waaw
Démocrate moo tax nga jox ma ma wax, nga jox Hélas mu wax, nga war a jëlaat kàddu gi di bàyyi Hélas di dem si loo xam ne du Siise.
Waaw, mais est-ce que moom pare na?
Pare na, lii muy wax nii du Siise, bokkul si Siise bi. Waaw, man ñëwal, demal, jàllal.
voilà. Non, xamuloo.
Waaw, xam
De garaawut, ma ne xaaral bañ la ba loola laaj ko.
Non, dama ne yow li la war mooy xibaar day am ba pare nga joxe ci xibaar yi sa xalaat.
Ma ne Hélas man lañ dese.
waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, benn bis nga fi mës a def révélation.
Waaw, man lañ ci xaar.
Waaw.
Man chaque jour maa ngi fi def réparation bu wér,
Révélation kay.
Waaw, dé
Démb defoon nga révélation bi
réparation bu wér.
waaw.
la sooy bu waxee da ngaa arrière génn ci.
Moo ma bëmax, daf maa bëmax, moom moo ma bëmax.
Fan laa ko waxee?
Waaw, damaa bëmax.
Ah
Démb bi nga nee gaa yi xam nga leen.
waaw.
Sooy bu ne la ah ñi ñuy wër xam nga fi ñu ne, da ngaa reculer deltu ginnaaw daal di xamoo ci dara.
Waaw, sooy bu jëlal,
Yaay yow kon donc kon yow
Waaw, li muy wax dafa am solo.
jëlal ñu dem ci leneen, lii yàgg na.
amoo révélation.
Jëlal,
Non, amoo révélation.
Waa léegi
jëlal kàddu gi.
waa léegi Assane.
Waaw, jëlal, jël kàddu gi.
Waa jël naa kàddu gi, d'accord, jël naa, mais xam nga souvent bu ñuy jël kàddu gi dañuy fexe ba lu ci waay war a wax mu jeex.
Waaw, noppi
Xam nga noonu lay demee.
jeex na, ñun jeexal nañ.
Waaw, xam nga boo nee réew mi yow lañ fi dese te yenn saa yi bu ñu la sexalee dara nga arrière, day xaw a doy waar.
Ah, man ñoom ñoo ma ko sant, ñi ma fi dese.
Ñoo la wax lool.
Waaw, ñu ne ma bu ñu la paasee bal bu baaxut, boo ko daboo sa ndigg mën naa moy wala sa tànk rëq, bàyyil nañ la paas bal bu baax nga capté ko, tel ko mu daal si oom bi, ma teg ko dënn, mbagg ko, kii ko tel ko, doog ko paase.
Parce que gars yi moom ñu ngi wër ñi xam booy yi moom. Waaw, loolu moom te xam naa topp génneel ma vidéo bi démb waay.
Ah, nañ wari 4-4 bi,
Saa yi am na ko.
4 bi sonal na askan wi de.
Ayca mi ngi noonu kon muy loo xam ni dañ ko doon kii, maa ngi sax xool li nga xam ne moom mooy mbiru kii bi fu mu toll. Serigne Saliou Thioune di xalifab Cheikh Béthio Thioune, ndax moom la fi bàyyi comme doom ju ñu xam ju mu présenté woon, daan ni doxal rek wëyal, waaw looy wax doxal rek, yaay man maa yeew. Dégg nañ mu wax ko doomam bi fi jógee moo fi nekk. Président Sall nag daf ko recevoir, mu mel ni daal léegi njiitu réew mi recevoir ni daf mel ni crime la ci réew mi. Bi mu ko recevoir nag nee nañu waxtaan na ci ak ay famille, ci li journal bi wax nag laay li mu bind laay wax. Waaw, comme léegi loolu la ñuy wax, comme journal yi moom mooy loolu. Journal yi nee nañu wax naa waxtaan na ak njabootam bañ diisoo ci kàddu rafetlu ko, waaye ba muy dem daal daa ànd ak ñu ko neex, ba tax na ñenn ci famille def nañ sorti daal daan ni ay la yéwén yaakaar nañu ni dafa wuy ji ngir fas yéene jàppale président ci élection yi.
Waaw, xanaa sant si Yàlla rek, am si mbégte, contentement bu baax a baax. Moom mii di Serigne Cheikh, ndax ni ko président Macky Sall di da def pale, yaakaar naa ni njëkk faa dugg si kilifa ak diine, te it dafa mujj dugg si kilifa ak diine. Kilifay diine yépp ñu ngi mag président Macky Sall mi di recevoir, di waxtaan ak ñoom ci réew mi, di waxtaan ak ñoom te la tax mu recevoir leen. Kon nag su ko recevoir da ko war a recevoir, mu dem wuy ju ko, ñu toog waxtaan. Léegi nag ñam war a àndal ak ñam warta àndal, loolu moom leneen la. Journal yi loolu seen yoon nekku si. Moom dañ koo woo, war koo diglu, moom mu war a wuy ji. Bu ko neexee ànd ak ay bëkk néegam, bu ko neexee ànd ak ab staffam, bu ko neexee ànd ak ay conseil. Voilà, demu fa ngir dama fa yóbbu njabootu Cheikh Béthio président Macky Sall jubóo lañu, wala dama fa yóbbu njabootu Cheikh Béthio pour président Macky Sall lijjanti ñu. Président Macky Sall moo ko woo mu dem wuy ji ko. Su génnee bu ko neexee na def discours, wax ak ay taalibeem ni woteel leen président Macky Sall, moom laa àndal, ndax looloo bu ko neexee na wax ni ànd na ma ak président Macky Sall wote, njëkku ko fee def te du ko fi mujj a def, te moom dong du joxe ndigalul wat.
Su ko neexee mën naa def noonu, loolu nga koy conseillé daal.
Te it ba léegi dégguñ loolu. Dem na sa président Macky Sall, waxtaan na ak moom, génn na, nañ toog diglu ko. Lu mu ñu jox ñu jël. Ñu ngi koy encouragé bu baax nag.
Non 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 gars yi, xam nga famille ñoom àggaguñ ci lu mu ñu jox ñu jël. Ñoom dañu ni biñ joxee ndigal, maanaam bi mu nee dañ maa recevoir, waxtaan na ak ñoom, waaye bi muy dem kat daa am ñu mu tànn.
Mais looloo yoon. Looloo yoon. Bu fekkee nee na dañ lay dal, nga woo sa famille ni leen président Macky Sall daf may recevoir, yëgal leen ko ñoom ñëpp.
Waaw.
Mais booy dem da ngay xool sa staff, ñi nga xam ne ñoo la war a accompagner, ñu accompagner la, yóbbu la. Loolu kay dara nekku si.
Accompagne, mais ñu ko accompagner kon kii na la.
Kon daal ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, di ko ñaanal. Waaw, moom moomu di sëriñ bi.
Jaajëf. Alaaji, ñuy accompagner sëriñ bi de gunge ko ca palais, xam naa ne accompagner boobu jombul am na ñu mu metti ba tax na daal bi ñu xëyee journal yi njabootu ko Sëriñ Saliou Thioune googu wili pande nañ ko.
Waaw, parce que man li ma yaakaar ni moo tax ginnaaw bi ñu ko waxee audience bi, yëgal na ko njaboot gi, njaboot gi yëpp rafetlu ko. Biñ ko tànnalee bisit, comme que jàppoon na ni moom warta tëb tëb rek ñu wax ko ne ko dañ lay recevoir mu jóg dem, daf cee war a waxtaan. Defe naa ni tamit même bu fekkee ne dafa am ñu ñuy tànn, ñoom njaboot gi dañoo gis ni dañ cee waroon a waxtaan rek. Loolu yaakaar naa ni moom mooy li ñu gis, comprendre, parce que le fait que moom mu ñëwoon wax leen ko, bu fekkoon ne parce que le fait que mu leen koy wax rek am na lu mu jàpp.
Wurte tànn ku ko neex, daa war a waxtaan naat daal.
Xam nga ci njaboot yi daf ci am loo xamante ni bi mën na ci am. Parce que tey boo seetee Cheikh Béthio bi mu fi jógee léegi, am na benn clan bu nekk nii, am beneen clan bu nekk ne.
Waaw.
Léegi nag clan bi nekk nële ndax dëgër na wala dëgërut, wala ndax bi nekk nii ban moo gën a dëgër. Léegi nag boo seetee coow li yëpp li ko waral mooy yaakaar peut-être luñ fa jëlee, lu mbir yi war a mën a demee. Loolu moo tax peut-être coow di judd, parce que ñenn yi mën nañoo jàpp ni bu ñu demee kat am na lu fa war a mën a ruuse te ñi ñu tànnut duñ ci bokk. Defe naa ni bu ñoom it bu fekkee ne dem na recevoir ko ba pare, bu dee ñëw na, parce que ñëpp mënuñoo dajaloo tamit dem, peut-être mën na am nombre yoo xam ne moom lañ ko kii, bu ñëwee wax lañ fa jëlee indiwaat ko ci biir famille bi yëpp ñu toog waxtaanee ko. Donc jarta wili pande ci mbedd mi quoi, jarut ñu koy wax ci kii bi quoi, parce que defe naa ni mbirum famille la boo xamante ni bii kii.
Déedéet, déedéet.
Donc te fi mu toll nii lii ñuy def ni honoré wu leen, parce que ñi ngi doon ŋàññ kële, mais léegi bu ñu leen déggee ci seen biir ñoom ñi nga xam ne nekkoon nañ, ñu dégg ne président kii na leen rek, mel ni comme tey parti politique bu ñu président bu ñu naan xaalis dugg na fa rek indi na problème.
Waaw.
Dafa mel ni yu mel noonu moom mooy li nga xamante ni bi moom la ñuy waneew fii.
D'accord.
Donc jàpp naa ni daal bu fekkente ni bi ñoom nangu nañ ni seen kilifa la, bu dee wér na dëggu ci ñoom, waruñoo dem warta dem ci président Macky Sall mu naqari leen.
Mais ban crime moo am ci président recevoir kilifa?
Bu dee dëggantaan gëm nañ ni kii seen kilifa la, mooy seen kilifa, bu ko neexoon sax du leen yëgal. Waaw, bu demee tey ji sëriñ yi ku ci neex nga dem,
Mais Alaaji, léegi man li may.
Waaw.
mais est-ce que da ngay yëgal taalibe, da ngay yëgal kii ñoom nag comme que famille lañ tamit, mais te mooy seen kilifa.
Waaw, léegi man.
Ah man de wax dëgg fa Yàlla, su sunu taawu kër ñëwoon ñu recevoir ko, même bu ma boolewut ci ne du ma génn di ko ŋàññ.
D'accord, léegi foofu li may laaj Alaaji, crime bi nekk ci recevoir, parce que c'est pas la première fois pour moom président Sall seetlu leen kilifa diine gu mu toogal wala gu mu recevoir, gars yi commencé di génn ay photo yi démbam wala ay mbiri démbam.
Dem ci président daa jëratul sax.
C'est-à-dire ban crime moo am ci loolu quoi, président Sall toog ak nit léegi daal loolu dafa mel ni crime la.
Waaw, loolu mooy jikko yu yàqu rek. Jikko yi bu mu yàqoo gutoon, maanaam ki ñu xam nga tey ji président Macky Sall, man su ma woowoon recevoir ma, Sénégal gépp dinañ d'accord ni kii Sénégal la, war nañ ko mën a woo recevoir ko.
Waaw.
Ak ni mu may recevoir, ni muy waxtaan ak man. Mais président Macky Sall moom moo dem di recevoir sàcc yi.
Eh.
Ah.
Ah. Mu ne ah, retiré le mot bi, retiré le mot bi.
Moom daal moo war a xool ñi muy recevoir ba bu recevoir kenn. Waaye nag bu fekkee ku ne xuuñ mbal la mu recevoir la, su demee recevoir gi duutu am sens, ba ku mu recevoir dañuy yaakaar ne ay affaire caaxaan na, ay affaire jàppale, ba am na ñoo xam sax bu ñu recevoir toon duñ mën a.
Waaw, baax na. Waaw, Mesere jërëjëf, Mesere, Mesere jërëjëf, jërëjëf Mesere.
Waaw,
Waaw.
Waaw Alaaji, lu xew bu njëkk de pourtant kilifa gu nekk président daana la recevoir, amul problème, mais président Sall lu tax ku mu recevoir ay di buri sarax?
Waaw, xam nga li Assane wax ni bon nekkul wax joo xam ni wax ju Garaaw la sax, parce que gis nañ fi waajoo ju jël fi Bulletin wu jàmbur yi.
Bulletin wu jàmbur yi.
Loolu mu def noonu, ñu wëlbatiku, ñu gis ko fa, ñu koy recevoir. Donc yooyu ay mbir la yoo xamante ne bi lu ne fàng la, nit ñi gis ko. Gis nañ fi ñoo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla dañ doon yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko saaga saaga yoo xamante ni bi ñaan bu bugguma ko sax ci dégg. Parce que tamit luñ mën a wax mooy sunu président de la République. Et pourtant recevoir na ko, mu naqari ma lool nag. Parce que billaay bi ma ko gisee ci kanamam, de victime laa ko jàppee.
Ndeysaan.
Dama ne parce que kii warta toog, ñi wër président Macky Sall waruñu nangu muy toog ak kii. Parce que man moom wax dëgg fa Yàlla su fekkonte ni bokk naa ci ñu ko wër, ma amoon ci dogal du toog ak moom.
D'accord.
Parce que am na loo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla jaaduwut. Waaw, parce que nit ñi ñun dañuy joxe sunu xalaat. Que ni ñu ne la àndoog moom wala moom nga, mais ilaa yow mi diini xalaatuñu taxaw di ko saaga. Waxuñu sax di ko saaga président, waaye di saaga koo xamante ni kii du président wala dara, xalaatuñ di saaga ay nit.
D'accord.
Donc am na yoo xamante ni bi kiiwul.
D'accord.
Tey jii sooy bu man jàpp naa ne am na ay nit ñoo xam ne tey bu la président woowoon di la recevoir, wax dëgg fa Yàlla awma ci benn arrière pensée. Yu du ma jàpp ni lenn, mais xam nga dafa am ñu bari ñoo xamante ni li tax nit ñi di def loolu crime, c'est parce que gis nañ ñu bari ñoo xamante ni bi dafa mel ni dañoo am prix.
Si waaw.
Waaw, parce que dañu fi gis barki Demba Ndiaye Cere Fall fii la ko fi président recevoir.
Mais baal Cere Fall.
Nga gis lépp loo xamante ni bi gëmoon na ko, mu jël ko teg ko fële.
Si.
Discours am bi mu mujjee def moo gàccaal waa Médina, parce que taxaw naan bu ma xamoon kii, bu ma ko loolu woon, bu ma teeloon a xam ni mu mel.
Waaw si.
Xam nga yooyu ay mbir la yoo xam mbir mi du question xam ni mu mel.
Ne day rëccu maanaam dafa rëccu yéex a ànd ak moom.
Xam nga du question lu mu lay jox wala dara, mais dafa am yoo xam ne ñun ñëpp dañ cee daje. Tey jii même bu fekkente ni bii président Macky Sall moom ci jëmmi boppam moo taxaw wax lu jëm ci wàllu troisième mandat, kenn mënu ko koo daganalal ba mu dagan. Comprendre nga? Amul nit koo xam ni mën na koo daganal ba mu dagan. Léegi yow bu fekkente ne bi yow ci sa jëmmi bopp bërki Demba Ndiaye yaa ngi ko doon xeex, nit ñi jàpp ni li nga doon teg ay argument, tey nga bëgg a ñëw indi yeneen wax yoo xamante ni bii c'est parce que nit ñi dañuy jàpp rek ne dafa am lu ñu la jox, dafa am lu ñu la ñëw.
D'accord.
Te nag Sénégal fii dafa am nit ñu bari ñoo xamante ni bii ñaataa leen fa ba.
Waaw dëgg la.
Ba tey jii am na kuy taxaw sax di ñàngal di dal ci kaw président Macky Sall, nga defee ne daf ko gëm, fekk clin d'œil la.
Prix lay xaar ah prix lay xaar.
Clin d'œil la, day aj baar bi.
D'accord.
Da koy aj ba mu yegg ci benn niveau bi. Après buñ ko kiyee mu loolu.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Aïssata Tall Sall gis nañ ko ñëpp d'accord gendarme muy xeex ay principe ak fi mu toll ni génn na ca loolu yépp ba set ca wecc, raxasu ca.
Dëgg la. D'accord.
Yu mel noonu mooy yi nga xamante ni bi moom la nit ñi di gis ba tax tey bu ñu gisee nit rek nit ñi xel, mais nag bu kenn bañ ñu seet la ci gaalu xaj, mais fexeel ba bu ca lekk.
Bu ca lekk.
Tey ji gisante ak président Macky Sall loolu du dara, mën ngeen a gisante ngeen waxtaan, peut-être mu laaj la sa xalaat ci réew mi, nga joxe sa gis-gis wax ko li nga xam ni moom nga jàpp.
D'accord. Ayca.
Waaye jóge fa nag soppeeku ba kenn xàmmeetu la, loolu mooy li bon.
Loolu moo doy waar. Ku ñuy wax Bamba Cuun nee na saa dafay faral di wax cere faal sama benn rakk bu am 15 ans mu ni na bàyyi di ko wax cere ndax dafa baax lool.
Cere.
Nee na rakkam boobu dafa am 15 ans, nee na boo waxee cere faal da koy naqari lool te dafa baax.
Cere lan moo baax?
Maanaam cere faal gi moo ko naqari daal, nee na bul waxati Bamba cere faal.
Cere.
Nee na 15 ans la am, kon jombul xam naa booy bi day seetaan émission bi.
Cere non, cere fa sama kal la quoi, moo tax ma comme que Fall la sant, ma sant Mbeng.
Voilà. Waaw. Waaw, mais cere jet histoire la.
Donc waaw, ah cere ji nag moom it kii la xam waa cere kii, waaw cere moom waaw.
Cere jet histoire boppam la. Histoire la, histoire. Ayca ñu dem ci li nga xam ni moom mooy mbirum Papito di doomu ndeyu Baye Assane Mesere mi toog ah.
Waaw, man Sénégal gépp samay doomu nday lañu wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Képp kuy ab Sénégalais pire sama doomu nday nga, ku dut ab Sénégalais pire nag wóoruma.
Assane, ndax yaayoo faral di wax ni maay Sénégal.
Man maay Sénégal.
D'accord. Assane, démb dañu toog fii di wax ni waa jooju jiite mafia kàcc-kàcc dañu foogoon ni ak wooloom guñ ko bëgg a woo mu toog, dañoo jàpp ni am nag maanaam ak jegewoo ci yooyu. Waaye papi mii def ko revue de presse moom. Bi mu ko revue de presse, waa ji monté ko monté bu doy waar. Ñu xëy nag convoqué ko. Ndax da ngaa jàpp ni gars yi dañoo foog ni mooy cerveau bi, wala bu dul cerveau bi itamit xam na mbir yi fa muy jóge.
Waaw, ba tey it rek comme ni ñu koy waxee rek, si gëstu yi nga xamante ni def nañ ko comme ni nga ko waxee. Bi ñu waxee si mafia kàcc kàcc ñu wax ñu ni mu demee, après yi si lañ ñu annoncé ni arrêté nañ kooku nga xamante ni mooy Papito. Ba war ñu di si kii bi war nañ la ko.
Waaw.
Kon si moom lañ jëlee ni arrêté nañ ki nga xam ne mooy Papito. Lu tax ñu arrêté ko nag? Gis nañu mi ngi si internet bi di def lu am solo si ni mu koy defee.
Waaw.
Xaj na nag jàpp nañ ne xaj na bu fekkee ni si côté journal bi la, ni nga xamante ni loolu lañ sa bind mu di ko for di ko revue de presse, xaj na moo tax ñu yaakaar ni fa mu koy foree mu gis ko fa ak yooyu, xaj na moo tax mu koy kii. Xam nga da koy for.
Da nga jàpp ne lu tax kon mu jël ko, ah yow for nga ko jàppee.
Waaw, internet bi man xam nga journal bi maa ngi koy for si net bi.
D'accord. Ci net bi waaw.
Groupe WhatsApp boo dugg da nga gis journal bi ñu kii ko, mais doo xam kan moo ko def.
Si.
Léegi nag boo ko liiree, wax dëgg Yàlla de warut am crime, warut a garaaw de.
Waaw, su fekkee da nga ko for rek liir.
Waaw, ñu nga gis ab groupe WhatsApp ñu gis journal nga liir ko bàyyi si suuf ak nga liir ko ci kaw, ñoom ñooña ñi ko moom liir nañ ko. Mais dañ koo liir si suuf, mais da koo liir ci kaw rek dugal si TikTok am.
Mais kii mais kii influenceur la. D'accord.
Liir ci kaw dugal si sa TikTok ak liir si suuf ñoo yem. Dañuy war a xool lan moo tax ñu di ko def.
Ok, lu tax ñuy caricature seen journal yi?
Waaw, lan moo tax ñu koy caricaturer?
D'accord.
Voilà, ak lan moo tax ñuy bindal nit ki loo xamante ni amul.
D'accord.
Loolu bu ñu ko xoolee ba pare après ñoo mën a xam. Mais nag wax dëgg Yàlla, nit ñëw bind sa su nga daal di bind ni lii di dafa xonq, am ku ñëw ni lii daa ñuul. Léegi nag yow ma ne dafa xonq ñu garaawul, ki ni daa ñuul ñu ne lan moo tax ñu ne daa ñuul. Yow nga gis ni lii daa ñuul nga daal di liir ni ah lii di dafa ñuul kukk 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 def sa TikTok, ñu ne la lu tax nga naan daa ñuul kukk, kan moo ko bind, doo ko xam, danga koo for.
D'accord.
Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax daal, yal nañ ko bàyyi mu dellu si ak njabootam.
D'accord. D'accord.
Waaw, nañ ko ñaanal bu baax, di ñaan ñi nga xamante ni ñi ngi arrêté nit ñi ak di leen defeere, nañ koy saytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax sooy bu kaso dafa doonoon kumpa, doonoon loo xamante ni Sénégal gépp boo ko waxalee kaso àdduna mu tukki la, ndax ragal gum koy ragal ak respecté gum koy respecté, xam li muy def. Mais boo ne ngarang lay ñun la cëpp cirib cëpp sa kaso ba day dem ba kaso du doon dara. Keroog ba ma demee am na ko xam ne dama dugg pénitentiaire ñoo ko doon nag kañ nga ñëwaat bi la yaa ñàkk yow mënoo bàyyi baagante bi nga fiy baagante. Dafa génn amatu semaine mu duggaat, génn amatu semaine ñu duggaat.
C'est
Daanaka léegi dañ lay ramasse sax nga xuloo ki lay ramasse ñu defeere la. Te nit ki nga xam ne ñëw na nee ramasse yor benn luy niroog police, nga ne ko mu poñe la nga xeex ak nga dóoran nga xeex ak moom, mais kooku kenn waru koo defeere ndax moom moo defut dafa war a waaw na ñëw ni la police, nga ne ko lan moo ma xamal ni police nga.
Defoo tort parce que moom présenté wu la luy wane ne policier la.
Am na fi sama benn mbokk boo xamante nii noonu lañ ko defan, gars yi dañoo ñëw ni ko police, mu génne kalpe bi pour génne carte d'identité ñu këf kalpe ba daw.
Ah d'accord, xam naa ne
Kon nag nit warut a ñëw ni la police nga génne carte di ko woon.
waaw, maanaam waru laa jege sax, dafa war a ñëw présenter la carte professionnelle am.
Waaw, dañoo war di sol tenue sax, ndax gis nga carte mën ngaa defarlu sa carte, gis waa ji ñaan jàng nga karang ni ko police, mën na ko indi di ko liir nu mu koy xamee carte moom.
Mais teneen mën nga ko jënd. D'accord.
Man daal fi ne réew mi jaxasoo na jaxasoo goo xamante ni il faut que ñu réglé waat ko.
D'accord.
Bu ko buñ ko mënut na ma waxoon rek ñu delloo réew mi boroom Yàlla suñu boroom.
Muy kan? Ni ko sam réew gi.
Waaw, constitution beeg gouvernement beeg ñëpp ñu dajaloo delloo réew mi suñu borom, seetaan ko tuuti mu organiser waat ñu.
D'accord. Non, Yàlla kay bu ko bëgg noonu nañ kii rek, nañ jéem a defar rek parce que dañu fee wàcc ngir ñu defar, kon nañu defar.
Waaw, nañu organiser waat Yàlla, nañu organiser waat. Waaw, il faut mu organiser waat ñu de.
D'accord. Alaaji Papito de kenn ku daan revue la ci façon bi mu ko daan defee.
Waaw.
Des fois sax mu gis émission bi jàmbur ndeysaan, commentaire émission bi, jël commentaire def ko mu rafet loolu neex. Mais bii yoon nag dafa xuus dugg ci caricature yi, mais dafa mel ni daal woolu nañ ko.
Waaw, man de jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla bu ñu ko wooyee it, ci li ma gis man gisuma lenn loo xamante ni war na mën a tax ñu téye ko, parce que li ma gis d'abord buy revue de presse jël na matukaay yëpp, wane na ni day wax ni lii mu def kat ñii patriotes yi dañoo génne seen journal bu bees. Maanaam day moom day leeral sax ne du l'observateur, maanaam dañoo génne seen kii. Man déggalu naa kii boo xamante ni bi ni mu ciy waxee day wax wax ju leer daal ne patriotes yi ñoom def nañ ñi, maanaam bu ñëwoon naan l'observateur nee na,
Waaw.
mais day naa patriote yi kii.
Ah, patriote yi.
Waaw, moom boo dégloo revue de presse am loolu la lay wax.
Ok.
Génne na ñoom dañoo génne seen kii bu bees, l'observateur bu bees, maanaam noonu la koy waxee.
Waa léegi nag voilà, parce que nag yaa mais est-ce que du foofu dafa am lu mu dugal?
Maanaam jël na garde, jël na ay matukaay ci mbir. Waaw.
Parce que bu nee patriote yi, kon dafa mel dafa am ñu mu ko jiiñ, te léegi ba léegi kenn xamul ku mu doon.
Waaw. Waaw.
Mën naa nekk sax ku nekk ci seen biir di sabot, parce que kenn xamul kan la.
Patriote yi. Waaw, mais en tout cas loolu la wax. Peut-être dama ne moo tax dama ne buñ ko woowee peut-être ñu laaj ko ndax da cee xam dara wala xamu ci dara.
Ok.
Peut-être ñu nekk ku ñuy déglu comme que ñoom def nañ peut-être seeni porte plainte, ñu gis ni mi ngi koy revue de presse, mi ngi def loolu te mi ngi wax lii, ñu laaj ko loolu muy wax ndax peut-être daf ci am ay preuve wala amu ci ay preuve, nan la ki pour ñoom it ñu jéem a orienté, jéem a xool ñan ñooy nekk Mbir mi dëgg-dëgg.
Ah si, dégg naa ci
Jàpp naa ni loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ko woowee.
D'accord. Kon jàppoon dina garaaw daal.
Mais gëwuma ni bon li muy def war na am benn lool, parce que li muy def kii la, humour la. Tey it nekk na loo xamante ni bi nit ñi dañ koy def, te li muy wax noonu ay kii la yoo xamante ni yu ay nit bind la.
Non, man non.
Jàpp naa ni daal ay laaj lañ koy laaj quoi, mais yaa quoi ñu jàpp ko ni loolu waaw Waaw.
Non, papi bu génnee ci li sa alaaj dama koy indi fii solution muy revue. Waaw, humour bi mën naa nekk lu neex.
Parce que humour la, humour bu neex la waaw.
Waaw, mais mën na kii quoi papi na nga ci génn ak jàmm Assane. Bu papi génnee womatal ma ko, indil ma ko fii.
Incha allah.
Incha allah.
D'accord. Bu ko defee li muy revue ba ñu woo ko mu
Waaw, incha allah.
Waaw.
indil ñu journal vrai yi.
Dañ jéem a xamale ak moom.
Waaw.
Ah
Waaw.
Bu ko defee ñu bu ñu xamanteeg moom incha allah dinañ laajte numéro am.
kan la?
Moom papi.
Xamoo ko. Rasu na. Nee na dañu jéem a xamale ak moom.
Asa da ngay arrière de.
Ah, xamoo ko noonu, dama ne yow macha Allah da nga am ay link quoi ñoo xam.
Waaw waaw waaw, incha allah.
Léegi ñooña nan la jox numéro papi su génnee ci yii
Jeex na loolu kay.
Waaw.
ñu woo ko fii li muy revue mu koy revue ci kii, dégg nga de.
Incha allah rabbi, incha allah bu soobee.
Ay ci kon papi incha allah nga jox Sénégalais dig daje fii ci Solution TV incha allah, Yàlla na nga génne yooyu ci jàmm ak salaam. Ñu dem ci Modou Ban lañ koy wax taral loolu jëmale ci ah Modou Ban waaw.
Mut baan. Mut baan. Mut.
Modou Ban la
Mut.
Du mut de, mut
Mudu mut.
Mut
baan.
Waaw, mut.
Mut ah Mut ah Mut Ban
Mut baan. Yamal ci mut, bul xëcc, bul taawi mut gi. Mut baan.
alaaj bàyyi waaye alaaj kon Mut Ban.
Yaa ngi koy xëcc di ko ñor di ko mut baan.
Mut.
Mut Ban ñu dem déglu ji vidéo bi te dellusiwaat.
Mut.
Moom na xam loolu, même bu fekkoon tey moom ak Yaaw Jàll, mais Yaaw Jàll daf koy gagné. Sénégalais fi mu ne nii dañuy ñëw, dañuy, c'est-à-dire que ku ñëw dina gagné, c'est-à-dire que na dugal ñëpp ci kaso bi, ñu jël keneen samp ko mu gagné Macky Sall. Ñoom nag famille Sall toog nañu, ah def nañ réunion ñoom si waa famille Sall toog. Léegi Aliou Sall lañ bëgg def président assemblée nationale. Xëy na bu xibaar bi génnee ñu dellu ginnaaw. Loolu lañ naal teg ko. Waaye Yàlla moo ay ci fóotum buur. Da ngay fóot ba mu set weer mu taw ca kaw. Parce que Macky dafa ragal quitter pouvoir bi. Il a peur, xam na ni li mu def nit ñi. Macky, région boo dem, département boo dem, commune boo dem, village boo dem, def na fa nit lu bon. Waaw, mais kii bu perte nguur gi fu muy rëcce? Exposé na boppam, exposé na jabaram, exposé na ses enfants. Bu fekkee ñi mu def nii amuñu yàqin wala imaan gëm Yàlla bàyyi ko, mais moom du mën a am jàmm ci dëkk bi bu perte nguur gi. Il a peur de perdre le pouvoir. Léegi lan mooy schéma bi? Mooy seema def ay pexe pour placer Aliou Sall, président de l'association des maires du Sénégal. Bu ñëwee nekk député, dugg assemblée nationale, ñafe nekk président assemblée nationale, magam président mu nekk président assemblée nationale. Macky bu feebaree wala dara dal ko, Abla Aliou Sall moo koy remplacer. Bu fekkee loolu mu préparé gérer APR, jël APR, contrôler ko, nekk candidat APR. Bu Macky amee deuxième mandat 2024, bu daanoo mag rakk ji remplacer ko, mu daal di toog continuer. Fekk ñi mu def, ñi mu agressé ñëpp def leen lu bon, ñi màgget nañu, ñi bàyyi nañ politique. Bu ko defee ñun ñoo fiy des ak moom quoi. Ñoom loolu mooy seen plan. Mais franchement nag man sénégalais ñoom ñooy suma problème. Ndax Macky dafa jóg mu jël sëñ Béthio Thioune def ci kaso bi. Rusew ko sëñ Saliou ci ay lii di def ci kaso bi. D'accord. Mu ñëw jël Bamba, rusew ko sax tur bi, def ci kaso bi. Mu jël Khalifa Ababacar, ay waay lii ñaaw na, def ci kaso bi. Mais c'est-à-dire que lii dafa ñaaw. Et je vous dis, man dama bëgg sénégalais, man dama bëgg à partir d'aujourd'hui ma jóg ñu organiser benn rassemblement à la mairie de Dakar national, dox jàmm tenkam tenkam ba palais, ne ko président Macky Sall bàyyil gor si ngay def ci kaso bi. Loolu mooy message bi daal di ñibbi suñu kër.
Mi ngi noonu Mut Ban, Mut Ban lañ koy wax. Assane, Princesse Maya Diallo nee na dina la jox numéro Papito. Xam naa ko incha allah dina la ko jox. Kooku mooy Mut Ban. Loo foog, loo yaakaar ni moo tax gaa ñi génnewaat vidéo bii nga xam ni moot bu démb doon tey du ko def ci guddi yi ñu toll?
Da see deltu ginnaaw.
Ci kàddoom yi damaa gis léegi maanaam mu taral, maanaam mu tar, mu jëmale ak taral gu tar gu doy waar ci ñi mu doon wax naan tey président Sall ak leen di jàpp di dugal ci kaso bi muy opposition bi waaw.
Waaw, li mu waxoon ci jàpp dugal ci kaso de moom dëgg la moom. Ab kaso daal sa son yi Bala nga see dugal nit war nga koo xool bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, xoolaat ko bu baax, ndax it daanaka boo dee xool, Yàlla na ma Yàlla jéggal, mais njariñ la bëriwul.
Waaw.
Jël ay nit rek dugal leen ci am néeg, tëj leen fa, dem ba kañ?
Mais des fois mu defar, des fois mu am ñum kii.
Xanaa jàng ba nga fay jàng ak récupérer bi ngay récupérer sam xel, xalaat yi ngay xalaat ak yooyu, mën nga faa xalaat sax loo xamante ni mën naa yorum réew, mën nga faa xalaat it loo xam ne mën naa tojum réew. En tout cas daal kii
D'accord. Léegi Mouth Bane vidéo bu yàgg bii, loo jàpp ni moo waral gars yi niwaat ko puy ci askan wi, lu ñu bëgg a dugal ci xel yi?
Ah, lu ñu bëgg a dugal si xel yi mooy kii amul ngëm-ngëm rek xaj na. Xam nga gars yi moo tax gars yi bàyyi leen fi ñëw si man.
Yow.
Waaw. Boo gisee Ah.
Waaw, moo tax ñu bëgg jàngat bu am solo nag. Moo tax ñu bëgg jàngat bu am solo ndax comme 14 raisons yi ne sa.
Non, xam nga jàngat non, lii du jàngat. Xam nga ñoom lii ñu def nii du jàngat, mooy fii laa bëgg ngeen xool fa, xool leen fii, xool leen Alioune Sall moom lañ bëgg a def nii, xool leen nangam, xool leen nangam, maam jël sam xel bëgg a détourner xelu jàmbur yi pour jëmale ko fenn. Loolu baaxul. Li baax mooy da ngay joxe information bu wér, waaye toog rek ni damay jàngat lii daal, est-ce que nangam nii lii war naa mën a est-ce que loolu nañ ko baax. Bu fekkee ñoom ay journaliste lañ, nañuy wax nit ñi dëgg tamit leer, ñu mën see sukkandiku.
D'accord.
Buñ ko mënul nag ñu baleen fi ni yàq bu naqari jàpp ci man mii leen Yàlla jox.
Yow mi macha allah. Alaaji, vidéo bi de xaw na yàgg, waaye ci contexte bi lu tax ak loo yaakaar ni moo tax ñu génne lii lee?
Waaw, lii moo tax ñu mel ni ñoom ñoo defar fi mu toll nii réew mi.
Ñan ci?
Ñoom mut baat nii.
Ñoo def réew mi? Foo ko teg?
Waaw, fi ma ko teg booy, gis nga ay mut baan yi ak ñu mel ni moom ñoo defar réew mi. Ñoo tax booy yi léegi jëlal seen bopp réew mi, ñu jëlal ñu téel ko seen bopp.
D'accord.
Déglootuñu ñi parce que keneen ku bëgg a jaaraat ci système bi sax pour jóg, booy yi zappe la, parce que xam nañ ñi leen di yéegee. Maanaam xa dégg nga ko, nee na sénégalais yi la yërëm,
D'accord. Waaw, wax na ko.
boppam la war a yërëm nag.
Si.
Sénégalais yi la wax ni moom la yërëm. Nee na xamul lu kii wax ji mu doon wax yépp, li mu doon wax yépp xam nga dëgg la, mais lii dara soppeekuwut.
Waaw. Waaw.
Et pourtant moom ñemeetu ko wax.
Ñi meetu ko wax.
Boo ko doon teg paaka tey di ko wax lii du ko wax, dootu ko waxati.
Dëgg la.
Donc dafay wax ne sénégalais yi la yërëm, mais sénégalais yi ñoom liñ nekkoon ñi ngi ci de.
C'est tet tet tet.
La taxoon sénégalais yi jàpp ko doon ko déglu, gis nga foofu ñoom clé dooran fa ba léegi ñi ngi nekk ci liñ ne.
Si. Si.
Donc mën nga dem bàyyi ci li nga ne, peut-être que ni la ko yóbbu mën naa am na ñu nekkoon ci jotaay bi, mën nañ leen a am sax ay propositions yu ñu leen defar ñu lànk continuer seen combat, parce que li ñu doon xeex ay principe la, séentuwuñ ci luñ ciy amee, séentuwuñ ci liñ ciy ñàkk, mais dañu jàpp ne lii mooy liy jariñ réew mi, ñu jàpp ci li nga xamante ni bii mooy mbir moomu.
D'accord.
Àddina bi nag nii lay demee, mais nag dañoo toll foo xam ni lu mel nii mooy tax nag léegi nit ñi boo seetee toppatuñu nit,
Ku ñu topp?
li ngay wax la ñuy topp. Dëgg fekk mi ngi nekk dëgg ñi ngi koy topp, mais boo ci génnee yow yaa génn rang yi, mais ñoom ñi ngi ci rang yi.
D'accord.
C'est que il faut nit ñi xam, c'est que ñii dañoo centré ba nit ñi xam léegi yëf yi nan la.
D'accord.
Yaa ngi dégg fi mu toll nii bu del si waatoon di wax dëgg gii muy wax, nit ñi dañuy xam ne ñëwaat na ci rang yi rek.
Ah. Waaw.
Moom mooy génn, yaay génn, yaay ñëwaat. Maanaam nit ñi ñoom tegu nañ ñoom ci seeni rang mu jub.
Ñu ngi si rang yi, rang yaa ngi jub.
D'accord, yaay dugg yaay génn.
Yow fi mu toll nii tey bu ma jékki-jékki woon soppeeku suba toog bi naan waaw nii di commencé tagg diw ak Samba Ndiaye kii mooy génn naa man.
D'accord.
Mais ñoom ña nga ci liñ ne, nit ñi la jàppoon ñoom ña nga ca lañ ne.
Ñu ko boo dikkaatee duggaat
Léegi boo dikkaatee dikk nga, te boo dikkaatee rek dootoo nekkati ci rang bi fi nga nekkoon, waaye ca gannaaw ngay nekk, da ngay sori lool ca rang ba.
Waaw, te itamit dañ lay bàyyi xel,
di góorgóorlu
Yaa ngi dégg te waaw.
te dañ lay bàyyi xel.
pour nga duggaat jafe nga egsi waat.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy li am.
Mais foofu sax loolu est-ce que du foofu li ma jaaxal, est-ce que xawu leen jaaxal, maanaam dem ci président Sall, man jàpp naa ne wala di ko jàppale du crime, mais crime bi mooy ànd ak ay gars di leen xeexal, di leen bëccëgal, ëllëg nga dem ànd ak kee léegi def leen ay nit yu bon, ay nit yu yées, ay nit yu mës a tekki dara, te pourtant démb yaa leen doon défendre.
Non. Waaw, loolu lépp ci yow la ne rek. Xam nga tey su ma ànd ak yow di la tagg, di la waxal lu ne, sa taxawaay, sa kii, ma koy jël di ko yëkkati. Xëy benn bis li nga nekkoon nga ne ci ba tey, ma xëy naan ku bon la, ku yées la, ku def nii la, ku def naa la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yow soppi ko woo de. Bi may ànd ak yow ni nga meloon nga mel, bi ma lay xas ni nga meloon nga mel.
Waaw.
Kon man lañ war a xoolaat ci lu ma ne. La plupart nit ñi ñoom ñooy soppeeku ba noppi nag di bëgg a tam ña nga xam ñoom lañ nekkaloon démb ak bërki démb.
Ñoom nekk doon démb, waaw.
Si.
C'est que gis nga Assane, wallaay balaa ngaa xam ni alal jarut lenn li ngay def yëpp, nga def li ngay def ba pare, ba jot ci li nga ciy jot ba pare, ngay soog a xam ne nag alal jarut lii. Di nga toog ba ci yàgg nga xeeb sa bopp, di nga wéet ne ci gàcce.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Gars yi am na ci ñu bari ñoo xam ne bii seen jabar yi respecté wuñ leen sax, ñu ñàkk fay parce que seen jabar xam nañ ñi ay dóorkat lañ.
Ay meewkat lañ.
Mais yow sa jabar bu demee ba xam ne yow dóorkat nga, ak boo toogee guddi ñu lay wëf kii nga naan dinaa ko régler, amul problème, dinaa def lii, dinaa def laa,
Say goro xam
Ndeysaan.
dinaa de, xam nga di wax yoo xam ne bi yu xeebu nga koy wax ci sa kanamu nawle, ci sa kanamu jabar.
Sa jabar dugg ci YouTube bi. Waaw.
Ah, ngay wax yu xeebu yoo xamante ni bi kenn xamul lan la.
Maanaam diggante daaw ak ren sa jabar dugg ci YouTube bi gis ñeenti wax yoo wax yu wóor yu waroo.
Waaw, yu war a ñu lay teg ñii ñuy tegal kii seen doom yi di ko gis.
Waaw.
say goro di seetaan.
Ma kaay ma wax la de, c'est Afrique ñoo tàmmut ay xaru rek, mais bu doon yenn doomu kii xaru nañ bu yàgg, parce que am na yoo xamante ni bi buñ la koy tegalaat, billaay non non, doom ju am kii dignité kii, billaay xaru na bu yàgg.
Mais nag Alaaji, président Sall ku jar a ñaanal la.
Ñoom.
Parce que nag am na lu liggéey bu am solo bu mu liggéey.
Waaw, non non, c'est que non non, c'est que
Maanaam bari nañu naroon na nax sénégalais ëllëg.
waaw, non, découvrir nañ yu bari bari, am na yu bari yoo xamante ni bi découvrir nañ ko ci ay nit ñoo xamante ni bi demoon nañ ba defe ne nax nañ sénégalais yépp, tëgg leen wëndeel, mais xool leen sénégalais yi naxuñu sénégalais, seen bopp rek lañ nax, ñoom dong ñoo génn rang yi.
Président Sall wane na leen. Wallaahi non ko non, président Sall am na bilan. Am na bilan. Fa ñu mujj. D'accord.
Waaw.
Président Sall def na bilan bu ama am solo ci wàllu googu. Kon boog jaajëf monsieur le président ci ñi nga wan Sénégalais yi, ndax fa ñu jëm dañ faa soxla nit yu jub, nit yu dëggu, nit yu bëgg Sénégal, ay patriote, te nag gaa yaa ngi wadd benn par benn. Jaajëf président. Bilan boobu ci lañ jëm, muy bilan wu campagne bi. Assane, gis nga campagne bi, yaa ngi koy dund ci téléphone yi, di ko seetaan, di déglu discours yi. Tey nag mooy bés bi mujj incha allah ci campagne bi. Minuit kenn amatul droit campagne wala ngay propagande kenn. Loo jàngat wala loo jàpp ni mooy bilan wu campagne bi ci diiran li ngay seetaan, maanaam seen bilan li ñu liggéey daal?
Waaw, bilan bi de li ma si jàngat mooy diabolisation am na ci.
Diaboliser ku ñu doon diaboliser?
Waa Yewwi Askan Wi ak waa Benno Bokk Yaakaar.
Maanaam sa xàjj gi lu ko waral? Sa xàjj gi nga ne xàjj benn kii.
PK bi laay xool de, KP bi laay xool.
Ah, changé na application jàmbur bi.
KP bi moom laa doon xool noonu.
Waaw. Ayca, nga ne diabolisation bi lan la?
Maanaam diabolisation am na ci ndax boo dee xool Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi rek ñoo ngi doon dégg, te pourtant ay affaire yi gars yi bari nañ de. Waaw, bari nañ trop trop, mais boo dee xool gars yi di ci ëpp naan Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar.
Yeewi Wallu ak Bennoo rek ngay dégg. Yeewi ba Bennoo, Wallu ak serviteur.
Wallu wa Wallu mooy ñan?
Mooy Ablaye Wade
Non, ñooñu dégguma leen. Yewwi Askan Wi rek laa doon dégg ak waa Benno Bokk Yaakaar.
ak Bennoo ak serviteur, les serviteurs, serviteur Pape Djibril.
Ñan mooy kan? Waaw, ak Pape Djibril, ndax toj na jam ñaajo. Ñooñu laa doon dégg daal, mais daal gis naa ne daal Sénégal yi am nañ si kii daal, maanaam élection yi comme ni mu waroon a déroulé. Man xam na tey lay, waaye wax dëgg Yàlla taseeguma ak benn cortège bi ma nekkee Dakar ba léegi nii bu ma sonal. Te bu njëkk foo aw cortège yi baare la, ngay teggi mbedd yi di sonal sa bopp di
Ay mesere nag daa bokkul nag, xam nga ren fi mu la fekk nag mesere boo duggee fii doo génn nag mesere bokkul ak ba nga daan dugg Dakar bi wër.
wax nga dëgg, dox ba sama daal yi jeex tàkk di wër cortège yi. Waaw, wax nga dëgg de, xam ne heure bi de, heure bi may wàccee xaj na, mais ngoon gi nag, ngoon gi 4
Affaire yi bokkul nag mesere
Ah
heures boo wàccee 4 heures ngaa tase cortège yi.
waaw. Ah
Mais de du ma tase benn cortège. Àll bi daal xam naa moo ëpp lu gaa yi dugg, te xam naa ne jafe-jafe yi foofu la ëppee.
ok.
Nañ bàyyi xel waa àll bi daal te xool li ñu waxante woon ak askan wi ñu def ko, te bu élection yi jeexee ñuy wër, ñu jekki-jekki wër nemmeeku askan wi nekk ci kaw gi, te duñ leen soxlaal dara lu dul xool seeni jafe-jafe. Loolu daal lañ ko ci boole.
D'accord. D'accord. Sa bilan wu campagne bi yow, pour yow lan la ak ban jàngat nga ci def?
Waaw, jàpp naa ni bilan bi de buñ ko doon tënk tey di wax ni nga xam ne noonu la campagne bi demee, jàpp naa ni moom ñi nga xamante ni bi ñoo ci gën a gañe ñooy waa Yewwi.
Waaw. Ci naka?
Campagne bi moom li nga xam ni moom lañ drainer ci foule sénégalais yi gis nañ ko, te it ñoom ñoo ëpp lu ñu leen coow ci biir campagne bi. Loolu day wane ni rek dafa am mbër mu mag mu doon dajeek ay mbër yu ndaw, parce que maanaam Ousmane Sonko mi ñëw dooleel ñi nga xamante ni bi ñooy kii yi.
Mbëri ndaw mooy ñan?
Moo tax gis nga Benno, boo xoolee da ngay gis ni Benno malgré tout Mais da ngay gis ni daal dese nañu dox.
Suppléant yi. Ah non, xumbal nañ de.
Xaw ma mimi moo desee mën a yëngal wala de noonu, mais gars yi dañ leen a gën a fës, dañ leen a gën a kii quoi.
Yëngal nañ de. Yëngal nañ. Ok.
Dañ leen a gën a kii, gën leen a lool tamit ci communication ni nga xamante ni bi noonu la demee. Boo seetee campagne bi yëpp, kuy wax ci Ousmane Sonko ngay wax, donte du candidat, waaye ñëpp ci la ñuy wax.
D'accord.
Boo seetee rajo yi, saa yu ñu xëyee invité ku ko saaga, koo xam ne dañ koy teg rek uniquement pour mu saaga Sonko.
Kon kay bilan bi ñee moo gagné.
Da ngay gis ñu ah.
Kon kay bilan bi fee la. Ñee ñoo am bilan, maanaam koo xam ne rajo boo xam ne ay rajo yoo xam ne suñu xëyee dañuy invité kuy saaga waa ji.
Fan? Non non non, wallaay, xoolal rajo yi ak télé yi. Da ngay gis rajo yi, man am na émission yoo xamante ni bi suba gi, saa yu ñu xëyee, li ñu wut mooy ku saaga Ousmane.
Campagne bi yëpp.
Ba tey ci mujj, tey ci suba.
Waaye yaa ma koy wax ni ma rajo ni ma depuis presque semaine ngi nii.
Waaw, ba tey ci suba moo ci mujj, teg nañ koo xamante ni kii uniquement dañu koo teg pour mu kii. Te démb boo seetee, bu démb, bërki démb, bu bërkaat, ñëpp dañuy lay tegal koo xam ni moom ci Sonko rek. Ñoom dañuy fàtte sax ni yaa ngi ci dernier jour campagne, da nga war a ñëw pour wax sa programme, gën a convaincre kii, mais ci Ousmane Sonko ngay wax ba sa temps de parole jeex, nga jóg dem.
Si. D'accord. Yàlla may la ko de.
C'est que loolu lu grave lenn nag laay wax, di wax sénégalais yi ak sénégalais yëpp que ni campagne bi, candidat yi wër nañ, dem nañ, ku ci nekk exposé nga, teg nga say mbir.
Ayca. D'accord.
Sénégalais yi nañu génn ci jàmm ak salaam, dem defi ji seen devoir, maanaam dem voté ji, tànn ka leen neex, ñu voteel ko.
Macha allah.
Bu ngoon nga jotee, ñu joxe résultat yi, ñi gañe, ñañu gañe, félicité leen. Loolu mooy Sénégal, ñu teg lépp ci yoon, Sénégal am ndam.
D'accord. Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbeng, waaye jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel. Yaaram Ndiaye mi ngi ci biir Gora Faye ak Avantar mi ngi ci biir di déglu Gora Faye ak Serigne Assane Mesere, wala boog sax Baye Cheikh Ñaa moom moo bind ba biir ni taalibe Assane Mesere. Mariama Ba mi ngi ci biir ak ki nga xam ne mooy Mamour Dramé ak ki nga xam ne moom mooy Jaari Ka, Séri Taw, Séri Thiat ak Séri Aljanna ak Maam Awa Bousso, ñu ngi leen ziar baax. Baye Fallou Solution TV ak Taximan Solution TV. Bu dee ci fële ca Facebook ba, Soxna Awa Guèye ma nga fa, Thierno Birahim Sey ma nga fa ak ki nga xam ne mooy Seydina Seck, Bas Ndiaye, Ndiayeen bile Ndiaye Ndiogaan, prière prière, kooku moom loolu la bind ci kii bi, prière prière. Kon ñu koy wala boog Pierre, ah Pierre, ah Pierre, jaajëf. Ndiaga Kan Kola ñu ngi koy jaajëfal baax a baax ak Baye Bigué ak maam Serigne Bousso wala boog maam Serigne Bousso, waa loolu la bind. Ak mbokk yi nekk ci biir yëpp ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Joxante dig daje ci weekend bi incha allah, ci jour vote bi bu ànd ak dogalu borom gi. Am nañ jàpp, am nañ yaakaar ne dara du leen rëcc ci vote yi ak ci bureau de vote yi incha allah dinañ vote ji.
Dañuy wote ji de.
Waaye itamit nag ala Assane nag dañuy dox ci programme.
Ah.
Joxante dig daje ko incha allah ba dimanche ci jour vote yi incha allah. Modou Diouf ak Mohamed Seck Abdou Top ci réalis ci montage yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, àddina bi kenn ku ci nekk ngi valoriser li nga amee. Afrique moom ni tekk, rawatina Sénégal gii ñu bokk. Looloo waral Alaaji Sandiogou Mbeng ak Sohaybu Jóob dem gëstu ji ay boroomi xam-xam yu maîtriser wàllum gàncax, te lépp lu tubaab bi tiitaroo ci wàllum faj, ci gàncax gii la ko gëstoo. Seen boutique solution juddu nekk fii ci Dakar Liberté 6, jàkkaarloog Walfadjri. Gannaaw bi sénégalais yi sonnee ci ay nax ak sos, seen boutique solution indi leen ay garab yu baax te wóor, jëlee ko ci ay boroomi xam-xam yu man seen liggéey. Éjaculation précoce, góor guy teel a yëg sa bopp ci wàllum sëy, amee hémorroïde bu lay tee toog, ñi ngi jéeg bu yéeme sax da koy faj de, interne ak externe. Ana ñi amee ay mitit ci seen yaram, lépp luy douleur ci seen yaram, seen boutique solution mi ngi ceeg pommade bu yéeme sax, miracle la de, fépp fuy métti rek diwal mes lay def. Ñi amee estomac, tàggoo ngeen ak moom ak seen boutique solution. Bépp xale wala mag buy gént di sawlal, ana ñi yor awra bu tuuti ba mu teelee na takk soxna, wala ñu ami jafe-jafe ba seeni sëy di ci tas, am na fii ci seen boutique solution garab gu efficace te doy waar. Autoroute de la ko gaa yi tuddee, te lépp ci suñu gàncax gi lañ ko defaree. Maa ngi xaar ba kenn jàmbatati fi naan li ma yor dafa kii. Tax na ba waa bitim réew ñëw dolleeku ci liggéey bi. Bu dee ca Angleterre ngeen fekk fa Jaañ Royal, bu dee ca Gambie ak Allemagne ngeen jokkoo ak Yaya Bangoura, bu dee Amérique jàpp Canada soxna Seynabou Gaye sénégalais sister ak Papa Gaye ñoo fa nekk, bu dee ca France soxna Mariane moo fa nekk, Italie Assane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye, bu dee ci diwaanu Espagne ngeen ànd ceeg Wilane ak Serigne Basirou Samb, bu dee fii ci Sénégal ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Yónnee sa xaalis sa jotatoo say garab jeex na, yónnee sa xaalis ñu di la dawloo jeex na ak seen boutique solution. Bu leen di ko fàtte nag, boutique bi xoojul, jàmbul, xaatimul, listixaarul, seetul. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii rek ci boutique solution ngeen di wéree.
Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon. Dama fàtte woon lii man du ñoom, toppandoo ma yóbbe woon ma bàyyi sama yoon. Fa laa jiitaloon àdduna ma xabtaloon, ku may digal lu baax ma def la sama noon, weddi li ma doon.